légalement constitués, la société civile, les associations légalement constituées, les partis politiques légalement constitués, pas des entités. Kon que nañu invité daayira yi, am na fi ñu yor ay daayira, yor ay kuréel yu mag, ay daayira, mais amuñu récépissé, amuñu dara, mais am nañu tur, am daayira, am mbooloo. Kon kay nañ dem ci dialogue ba. Bu Khalifa demee, ñëpp mën nañoo dem. Khalifa ab daayira la yor, amul këyit. Khalifa amul këyit ba noppi neen dafa bëgg a nekk président, amul këyit, amul parti politique. Khalifa amul këyit laa la wax. Taxawu Sénégal amuñu këyit. Tey jii bu ñu doon dem élection, Khalifa day àbb këyit, day dem ci benn parti politique ne ko aal ma sa këyit ma dem ci élection. Khalifa amul récépissé bu ko yóbbu élection. Khalifa amul këyit comme ni ko Pastef amee, comme ni ko PUR amee, comme ni ko PRP bu Déthié amee, comme ni ko parti Aïda Mbodj amee, comme ni ko Malick Gakou amee. Khalifa amul këyit. Bu bëggoon a tey dem ci élection, day àbb këyit pour dem élection. Kooku pourquoi muy bokk ci ay dialogue? Kooku pourquoi ñuy discuter ak moom? Kooku pourquoi ñu ko ay député? Kooku pourquoi, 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 pourquoi Khalifa, pourquoi mook Barthélémy Dias njuuj njaaj ba ñu juddoo ba léegi ci lañ ne? Su fekkee li muy woote dëgg la, Khalifa am na mbooloo, xam na politique, mën na politique, am nay ambition, bu fekkee dëgg la ci moom, mais Khalifa na créé parti am. Lan moo tax Khalifa nanguwul créé parti politique? Yéen ñi ànd ak Khalifa ak yéen ñi may déglu, ne leen Khalifa Sall, Taxawu Sénégal ndax parti politique la wala association la? Ndax Taxawu Sénégal am na këyit? Dem leen seen milieu ñëpp ngeen bind Khalifa Sall, ministre de l'Intérieur Antoine Diome, interpellé leen ko, ne leen ko: Antoine Diome, pourquoi ñuy nangu Khalifa Sall di am activité te Khalifa Sall amul këyit? Ousmane Sonko bi am këyit, ñu ne ko doo def benn activité. Déthié Fall bi am këyit, am récépissé, ñu ne ko doo dem sa siège nga réunion fa. Mais Khalifa Sall bi amul këyit, dañ koy bàyyi mu def ay activité am, def ay tournée am, def réunion am, kenn du ko déranger te amul këyit. Ñi am këyit ci réew mi, ñu ne du ngeen def seen activité. Ñi amul këyit légalement, ñu te ñu leen def leen lu leen neex. Laaj leen ko Antoine Diome lu tax mu def loolu. Ñoom ñooy taxaw ne force reste à la loi, nous sommes des républicains, il faut respecter la loi, la loi, la loi, la loi. Naka lañ mën a accepter ku amul këyit, existence juridique légale, ñu lay accepter ngay def say activité nu mu la neexee, fu mu la neexee, dara fekku la ci? Ñi am këyit constitué wu légalement, reconnu par la loi, ñu ne ñooñu duñ def seen activité. Loolu fan la ko Antoine Diome teg ak Macky Sall ak Khalifa Sall? Dégg naa Abba Mbaye di cëppi cëppi di wax ca élection locale yàlla dal ci ko Abba Mbaye. Campagne bu métti lañ campagne Saint-Louis. Man personnellement dama ko campagne contre Mansour Faye parce que dama xam enjeu yi. Ñu campagne, Abba nekk candidat wu Yewwi Askan Wi. Ma campagne campagne bu métti, ñu gagné élection locale yi Saint-Louis. Abba Mbaye da koo négocier ak Mansour Faye ak Marième Faye Sall, dañ ko négocier. Waxoon naa ko moom Abba Mbaye. Yewwi Askan Wi moo gagné mairie Saint-Louis. Mansour Faye ay milliards la gën a teg ci ko taabal ji, négocier ko, dañ ko négocier. Abba dëgg tànkam. Ma ne taw ñaana njëkk génn na Mansour gagné na. Ñu toog ci Abba ne oui, gagné na, waaye PV yi xaw ma lan ko wax, wax joo xam ne boo ko dégloo ma ne kii am na fu mu jaar ak Mansour Faye. Def sama ay enquête, ñu wax ma la xew yëpp. Abba mi ngeen dégg tey ma dal ca kawam te booba jamono am ñu jóg dal sama kaw. Man du ma dal ci kaw nit ngir sama bakkan, du ma dal ci kaw nit ngir lu ma neex, du ma dal ci kaw nit ngir bañ ko. Man soxoruma, iñaanuma, yéenuma kenn lu bon, mais képp ku ma àndal ñuy xeex ngir njariñu Sénégal, su ma xëyee ba ne xës ci sa kaw rek am na lu tax. Te buñ demee ba ca kanam jàll muus bi booy wàq di daj. Dafa am ñoo xam ne nguur daf leen jaral lu ne. Façon Abba Mbaye yi, pouvoir daf leen jaral lu ne, lu ne, lu ne ci àdduna, lu ne. Ndax ñoom pouvoir moyen la, c'est pas une fin, c'est un moyen. Moo tax nu ñu mën a def ba am ci xaalis, am ci ay moyens, def ci clientélisme politique, loolu ñu tuddee social, ñoom jaral na leen ko. Abba est membre de la commission des finances à l'Assemblée nationale. Abba Mbaye, Abba bi ngeen dégg muy wax démb, laaj leen Abba Mbaye ne ko ci biir commission des finances bi am na ay travaux yoo xam ne bu ñu koy def en tant que membre de la commission, bu ñu noppee am na xaalis bu ñu leen di jox, di leen ko corrompre, ay millions yu ñu leen di séddale ñoom. Abba moomu mi ngi ci biir commission bi, day jël wàllam. Abba Mbaye, membre de la commission des finances.
Am na xaalis bu ñu leen séddale ci biir assemblée bi, ci budget bi, bu ñu defee seen travaux yi ba noppi, xobet xobet ci ay enveloppe ñëw jox leen ko, xaalis boo xam ne teguwul fenn. Moom ak budget yéen joxoon Khalifa Sall mairie Dakar ñu di ko utiliser 30 millions ñoo yem. Ci biir assemblée bi am na xaalis boo xam ne ci biir budget assemblée bi dañ koy séddale yenn député yi. Abba Mbaye jot na ci ay millions ba tey. Ma bëgg ngeen laaj Abba Mbaye xaalis millions yooyu muy jot ci biir commission des finances bi ñu di ko ko jox, fan la tegu, yan texte moo ko permettre moom Abba Mbaye mu koy encaisser? Parce que dafa war a rendre compte, c'est l'argent public, xaalisu askan wi la, askan wi lekk ñu naan ñu fajuwuñu. Abba bi taxaw naan ñun ay socialiste lañu, ñun kenn duñu lii, texte bu ñëw dañ koy voté kër kër. Abba Mbaye, sa salaire ak say oto, say essence, kooku yoon moo la ko fàggul, d'accord nañ ko. Waaye leneen liñ ciy teg ci suuf di la ko jox ci ay millions, ci ay commission, yow Abba Mbaye ak képp koo xam ne jël nga xaalis boobu, ñu ngi lay interpeller ak foo mën a bokk, nga bokk Pastef nga bokk taxawoo ci yem. Yéen ñi koy lekk ñëpp muy alalu askan wi, ngeen koy lekk ci biir assemblée bi de façon indue, muy alalu askan wi ngeen koy jël di ko dolli ci seeni salaire, ñu di leen ko jox ngeen koy lekk, fan ngeen ko teg? On vous interpelle. Bi ma koy wax fii am na ñu jóg di ma dal, dal naa fi ci kaw Mansour Sy Djamil, mu trahir ñu Yewwi Askan Wi, dem ànd ak Amadou Hott yëmbal, ma dal ci kawam yàq ko lu ne. Am ñu jóg fii taxaw di ma saaga, di ma xas lu ne, ñoo xam ne nañu ay patriote lañ di ànd ak man, ñuy xeex ànd ak Ousmane Sonko. May dal ci kaw Ahmed Aïdara, ñooñu dal sama kaw. Ma dal ci kaw Mansour Sy Djamil, ñooñu dal sama kaw. Ma dal ci kaw Abba, ñu dal sama kaw. Saa yu ma dalee ci kaw nit ñu dal sama kaw, parce que ñoom li ma xam xamuñu ko. Fi may informé wu duñu fa informé wu. Man lu ñëwagul laay wax, du ma waxantu ci bakkan, utuma buzz. Donc su ma dalee ci kaw nit, boo xamul maandul, mais bul dal ci sama kaw, parce que man boo dalee ci sama kaw, bu nga dawalee tuuti rek nga am gàcc, parce que man du ma waxantu. Waxuma pour mu neex kenn, waxuma pour mu naqari kenn, damay xeex, damay jihaad man. Yow koo xam ne taxaw nga fii ne Ousmane Sonko soo ñëwoon mairie Saint-Louis ma gagné, Ousmane Sonko ñëw législatif député nga gagné, loolu mooy la jamono bi Ousmane Sonko di ñëw Saint-Louis booba ñëpp ngi koy xaar. Maa ngi koy fàttaliku boobu jamono, waa Louga ñi ngi may woo, waa Paal ñi ngi may woo, ñëpp ngi may woo, yàkkamte maire bay bëgg a dee. Barthélémy Dias dafa daw jóge Ndakaaru, Barthélémy Dias dafa daw Dakar dem Saint-Louis, dem karifa Ousmane Sonko di ko fa xaar, parce que il faut que ñu buzz ay Barth, il faut que ñu buzz. Li tax Barth def ko booba, Barth dafa am envergure nationale, Barth dafa bëgg siiw, dafa bëgg Sénégal gépp xam ko, ndax Dakar rek ko xam Sicap. Léegi nag Barth dafa commencé am ay ambition, te comme Ousmane moom jal bu Yàlla jal la, samp na Barth. Barth nee na léegi man da Ousmane day dem Ndar, damay dem Ndar ca mbumbaay ma, ñëpp xam ma, ma toog ca kaw oto ba, ñu ne kii kan la, ñu ne kii mooy Barthélémy Dias. Il faut que Ousmane lancé ma. Abba it na nga yuuxu na Ousmane ñëw na, Ousmane ñëw. Boobu waa Louga ñu ngi koy xaar Ousmane, ñëpp ngi koy xaar, sànni jamra la, ñëpp ngi koy xaar. Maam Jaara Fam di yuuxu fii, ñoom Alioune Cheikh Alioune bii di yuuxu fële, kenn ku ci nekk Ahmed Aïdara, kenn ku ci nekk sol dàllam di daw di wër Ousmane. Sénégal gépp ana Ousmane, ay waay ana ki Yàlla yónni ki, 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 ñëpp di ko xaar. Tey nag Ousmane yow mën naa xas, tey Ousmane yow mën naa yàq lu ne, waaye yéen a bon. Ñëpp laa la wax, ñëpp ko doon xaar laa la wax. Ousmane, xanaa xam leen Ousmane dafa décidé woon législative ne moom du nekk candidat. Ousmane dafa doyal ci député, moom pare woon na, wax na leen ko sax. Ousmane nee na man def naa benn mandat, pare naa ci, la ma daj assemblée, lañ ma saaga, lañ ma yàq, xam-xam amu fa, damay ñëw indi débat de fond, ñuy wax yu ngeen xamul, assemblée suur naa ko, pare naa ci. Ay député néew, ay nit néewuñu fa. Moo tax Ousmane dugalul loxoom ci investiture yi, génn ki dem Casamance liggéey, bàyyi Khalifa lépp ak ñoom ñuy lamb-lamb ba Khalifa jaxase carte gi yëpp, bañ nar a rey Khalifa fii. Ousmane dagg avion ñëw keroog, bu leen ko fàtte, conférence de presse ba mu def, delloo si Khalifa, téye patriote yëpp. Mais patriote yi dañ doon lekk Khalifa, man mi dama doon Khalifa, dama ko doon lekk, man Ousmane dama téye. Ousmane defu woon point de presse, danaa wax ci Khalifa loo xam ne musiba am na, mais ba ma ko tàmbalee la Ousmane daw ñëw sauver Khalifa Sall. Te Khalifa def lépp ndax Macky ko ko sant, seppi Ousmane, yàq liste Ousmane, bëgg a yàq liste Barthélémy Dias. Barthélémy Dias, Khalifa Sall moo ko xañoon pour mu bañ a nekk député. Khalifa moo saboté liste département wu Dakar, ñu sauvé ko, repêché ko, mais Khalifa ko saboté comme ni mu saboté liste nationale bu Yewwi Askan Wi, ñaar yëpp Khalifa ko defal Macky Sall pour Ousmane Sonko bu mu bokk, Barthélémy Dias bu mu bokk. Ousmane ñëw rafetal lépp, def ngir Yàlla, ñu bàyyi mu sedd. Yebu ca, su ko neexoon toog Ziguinchor na man mairie la au ma jot, du ma candidat, def leen seen campagne. Ñoom ñëpp Yewwi Askan Wi na ko yow soo campagne du ñu gagné, yi compris Khalifa yii Ousmane jógal de, Ousmane boo campagne man Khalifa du ma am député, billahi du ma am député. Ndakaaru sax wóolu ma gagné ko, dama ko ñàkk parce que département la, raw gàddu la. Ndakaaru raw gàddu la, ku raw yaay gàddu. Khalifa ne lan Ousmane boo campagne Ousmane damay xaru ji, billahi lii la wax Ousmane, boo campagne damay xaru, damay bàyyi politique. Yow il faut nga Ousmane, il faut nga campagne. Khalifa dafa jàpp ci tànk Ousmane Sonko yi sukk di jooy ne ko il faut nga campagne. Ousmane ne ko waa kon danaa campagne, waaye man campagne ñàkk campagne, man moom député intéressé wu ma, bëgguma nekk député, bu leen ma sax def ci liste yi. Ñu ne ko lan, dañ lay def tête de liste. Ñoom ñoo ñëw jàpp ci tànk Ousmane Sonko jooy ne ko liste bi yaa koy jiite. Ousmane ne leen man bëgguma nekk député. Ñu ne ko aha kañ, dañ la koy forcer. Loolu waa Benno Bokk Yaakaar APR naan Macky candidat, Macky xaw ma lan deuxième, Macky xaw ma lan, ñu naan boo ko bëggul sax dañ la koy forcer. Noonu ñu wax Macky dañ la koy forcer. Noonu la waa Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko ne ko même boo bëggul nekk candidat dañ lay forcer par force, da ngay jiite liste bi. Billahi dañ la koy forcer par force. Ñoom nañ génn weddi ko, kenn du koy weddi ci ñoom. Khalifa moo topp ci nopp Ousmane Sonko bi di ko yëy. Xam ne Ousmane Sonko toppatoowul ay député ñàkk député, moom dafa gëm Yàlla. Mais comme Khalifa ci ay calcul la nekk, xam na ne mënta fal boppam te Ousmane Sonko am na capacité fal, mu ñu jàpp ko fexe ba dugal ko ci liste bi. Mais biñ ko dugalee ci liste bi nag ci la ko Khalifa yàq, dindiwaat ko, yàq liste bi pour Ousmane Sonko bañ a dem. Waaye comme Ousmane Sonko dugg na ba noppi nekk tête de liste bi, décidé nañ ne mooy campagne, Khalifa soog a yàq liste bi nag. Nga xam ne su ko yàqee Ousmane Sonko du mën a dellu ginnaaw, ndax bu delloo ginnaaw dañ naan ah moom da biñ ko defee ci liste yi d'accord na pour jiite campagne bi, mais bi ñu ko bi liste bi baaxul dafa gedd dem bàyyi yam. Ousmane Sonko ne comme maa leen ne woon damay dem ak yéen, ngeen def ma ci liste bi, tey liste bi demul yàqu na, tey laa leen gën a won na man gor la, tey laa leen daa leen campagne loo xam ne bu ma nekkoon candidat sax xëy na du ma ko campagne. Da su ma doon li ma doon def benn ci bi ma nekkee candidat bi liste bi yàqu ba nekkatuma candidat, dinaa ko ful ñaar pour wan leen ne man as gor la. Futteeku ci taw bee ci naaj bi wër Sénégal gépp campagne boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko. Khalifa nga ci biir otom làqatu ànd ak moom, kenn du gis Khalifa. Ousmane mooy wax ba yàgg am kersa, daal dina ana Khalifa Sall, jox micro bi Khalifa na ko sànni ci kàddu. Khalifa wax tuuti làqatu duggaat ci biir otom ne pat Ousmane day campagne bi. Khalifa nga ci biir otom taal climatiseur parce que wérul, dafa feebar, mënul tàngoor weeg yooyeeg taw bi mënu ko, bu koy def di dee. Climat ci biir oto bi lay nekk, climatiseur baa ngi tàkk, dafa tàmm climatiseur depuis Senghor, da koo tàmm climatiseur. Tàmmuñu nekk ci faro bi di bay ceeb yor kajandu bi. Khalifa xamul lool. Ci bureau la ñu xam ay enveloppe bu xaalis, nappaaje seen i jeeg, naan seen i whisky, seen i champagne, tëdd ci hôtel yi climatiseur yi, hôtel yi climatisé, hôtel yi climatisé, seen kër yi ñuy dund ci xaalisu état. Khalifa loolu la xam ba tuñu yàqu. Xamuñu tëñëx tëñëx dugg ci àll bi di xeex, xamuñu ko. Loolu Ousmane moo ko man. Li mu ànd ak Ousmane ñuy campagne yëpp, Khalifa mi ngi ci biir otoom yor ay champagne ak whisky am, taal climatiseur am, du génn ndax tàngoor yi ñemewu ko. Ousmane moo ñeme tàngoor. Li may wax nañ ko weddi. Ousmane xeex pour ñu dugalal ko Dame Mbodj, ñoom Cheikh Omar Diagne yëpp Khalifa jël Dame Mbodj ak Khalifa Cheikh Omar Diagne sànni ci àll ba. Daj naa ci lu ne man mii, lu ne laa ci def pour ñu dugal Dame Mbodj, parce que assemblée bi xamoon naa ne mi mel ay ñu mel ne Dame Mbodj laa fa soxla woon ak ay ñoom Cheikh Omar Diagne ak ñeneen ñeneen ñooñu laa fa soxla woon. Ousmane it loolu la bëggoon, waaye Khalifa dafa lànk war Ousmane Sonko trahir ko. Ousmane wax na leen ko, nee na bëggoon naa Dame Mbodj mais sottiwul, Khalifa ko trahir. Kon gis ngeen ñëwaat na fii laxas ay laxasam, def ay njuuj njaajam, mu Yewwi Askan Wi taxaw, ñëpp ñëw ak seen récépissé, moom amul parti. Khalifa dafa utiliser récépissé wu Pastef PUR PRP, Aïda Mbodj ak ñoom Malick Gakou, ñoom ñi ak Habib Sy, ñoom ñi am këyit yëpp taxawal seen parti. Khalifa moom amul parti, day ñëw nag dugg ci seen biir moom di leen utiliser. Loolu mooy seen yeewute politique, loolu mooy seen intelligence, maanaam njuuj njaaj naxaate. Ñoom loolu la ñuy fëgg dënn na ñun dañoo aay, dañoo xam politique, ñun ay homme d'état lañ, dañu yàgg ci politique, Senghor lañuy formé, mooy njuuj njaaj. Ñoom loolu la ñuy jaay askan, te loolu dafa xewi. Ñoom ba léegi ñu ngi foofu njuuj njaaj, te loolu dafa xewi. Def na ko nag ba am 13 députés.
Ci biir Yewwi Askan Wi. Ba mu amee 13 députés, daal di nag ne ah, léegi nag réussir naa sama étape bu njëkk, mooy njuuj njaaj naa biir Yewwi Askan Wi ba am sama 13 députés. 13 députés yooyu nag, il faut que ma jël ko nag, ngëpp ko, téye ko nag, jéem ci liggéey, liggéey boo xam ne dina mën a tax ma mën a sampuwaat, mën a taxawaat ngir mën a dellu si. Dégg nga de? Léegi nag ci la nekk di négocier ak Macky Sall pour naka lay bokkaatee, naka lay mën a amee chance pour yor réew mi. Léegi pare na ci ñoom Ousmane Sonko, pare na ci Yewwi Askan Wi, waaye du bàyyi, day bàyyi ba ñu dàq ko. Tactique la, du dem, mais day bàyyi, dafa bëgg ñu dàq ko, ñu génne ko Yewwi Askan Wi. Mais Khalifa, génne ko Yewwi Askan Wi lu yomb la, parce que Yewwi Askan Wi, parti yi ko war a composé dañoo war a nekk, wala mouvement dañoo war a am récépissé. Moo tax bu ñu defati mukk erreur di ànd ak ay mouvement yoo xam ne amuñu reconnaissance légale. Il faut exister juridiquement pour pouvoir être dans une coalition. Loolu, il faut que ñu réformer même la loi. Les coalitions de partis politiques doivent être composées par des partis légalement constitués. Une coalition de partis politiques ne peut pas aujourd'hui être composée par des entités qui n'existent pas légalement et juridiquement, parce que c'est une question de responsabilité. Khalifa, li mu def yëpp ay responsabilité la, mais comment Khalifa peut engager les responsabilités de Taxawu Sénégal qui n'existe pas juridiquement? Tey Taxawu Sénégal su amoon problème juridique, tey mu am accident wala mu def ay faute wala mu am ay problème yoo xam ne dañu ko war a imputer parti bi, tey Taxawu Sénégal kenn mënu ko dissoudre. Pastef mën nga ko dissoudre, APR mën nga ko dissoudre, PUR mën nga ko dissoudre, mais Taxawu Sénégal kenn mënu ko dissoudre parce que amul existence légale. Ba noppi nag muy taxaw dans l'arène politique, di fekk ay réunion, di négocier, di joxe AVM, di wax kër kër. Naka la Taxawu Sénégal bëgg a amee ay droit yoo xam ne mënu koo am lu dul mu exister légalement? Pour nga am ay droit, il faut nga exister légalement. Tu ne peux pas ne pas exister et vouloir avoir des droits. Pour nga am nit ki yow, bala ngay man citoyen la, bala nga ne man damaa am ay àq ak yenn ci réew mi, day fekk nga nekk citoyen. Boo nekkul sénégalais, amoo carte d'identité sénégalaise, mënoo am ay àq ak yelleef ci réew mi. Bala nga ne naam ne fa. Khalifa Sall du dara, existé wul, ba noppi bëgg am ay droit, di kaas, di négocier, di tokki taabale, di wax, te Taxawu Sénégal n'existe pas. Amul benn réunion bu ñu war a woote di ci woo Khalifa Sall ak ñi ànd ak moom. Existé wuñu, amuñu. PDS am na, PUR am na, Pastef am na, PS am na, AJ am na, PRP am na, Grand Parti am na, parti yi am kayit yëpp am nañu. Mais Taxawu Sénégal du parti politique, kenn waratu koo woo dara, bokkul ci dara. Li gën a garaaw mooy Khalifa xam na ko de, nax na waa Yewwi ba am 13 députés. Xam ngeen 13 députés Khalifa Sall yi, bu leen neexoon suba ñu dem ànd ak Macky Sall, dugg ci biir groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, te kenn du leen dàq en tant que assemblée. Xam nga lu tax? Parce que règlement intérieur Assemblée nationale dafa wax ne bépp député boo xam ne dafa quitter parti politique am en tant que député, mu bàyyi parti politique am, bu ko xasee ba bàyyi rek, day ñàkk député bi mu amoon. Est-ce que ñu ngi may dégg? Mais comme Taxawu Sénégal du parti politique, Taxawu Sénégal du association, Taxawu Sénégal amul këyit, député Taxawu Sénégalais yi dañoo libre fi mu toll nii, fu leen neex la ñuy dem. Ndax tey bu ñu quitté woon tey jii Yewwi Askan Wi, dem Benno Bokk Yaakaar wala ñu dem PDS, kenn mënu leen a dàq. Xam ngeen lu tax? Parce que amuñu parti politique boo xam ne moom la ñu bàyyi. Mais tey député PD, député Pastef yi, tey Birame Souleye wala Abbas Fall wala Cheikh Alioune Bey, ku ci démissionné woon Pastef tey, da ngay ñàkk sa poste député automatiquement. Ñoom ñooñu, ku ci bàyyi Pastef ñàkk sa poste député. Mais député Khalifa Sall yi, député Taxawu Sénégal yi, ku ci génnoon taxaw ne man bokkatuma Taxawu Sénégal, doo ñàkk.